الله العظيم واتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم واتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ziar baax mbokk jullit yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sama kàddu Yàlla na fekk jàmm salaam ci barke Cheikh Modou Moussa Fall. Di andi kàddu yi laabire ñu bàyyi ko ci Cheikhul Khadim ci diggante ak moom ak benn fere mu defoon ak jotaay. Dafa am bis am benn fere bu ñëwoon ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, ne ko maa bëgg doon borom yi may. Sëñ bi ne ko bindal may, mu bind may. Mu ne ko soppil maska gi, mu soppi maska gi muy moy. Mu ne ko bàyyil moy yi, may yi ñëw. Moo tax na xasida gi ngeen dégg suuf muy xasida astaxfirullah bihi.
وصف الخلدا لي قد لدى تفكر الأعظم يا.
Moo tax ma am yéene ku ci nekk ci murid bu nekk, jullit bu mën a doon, sama jullit yëpp mën ko mokkal, ndax lépp day njariñ, ndax xasida gën koo def tawfeex ci far bàkkaar. Waaw, daf mel ne boo xoolee sax loolu rek ko tax a jóg ngir far bàkkaar gi ni mel. Te Sëñ Tuubaa daana wax naan xasida ku ko mokkal, man Ahmadul Xadim tàbbi naa ci sa jëmm ji. Daana képp koo jàng ba noppi nag di sikk sàkk ndax desee nga bàkkaaram déet, nee na loolu yaa ngi def ñaaw njort, te ñaaw njort nag wal yaasu billaah, yàlla na ci suñu ba musal barke Maam Cheikh Fall. Moo tax ma am yéene ku mu mën a doon ci jullit bu mën a doon rek nga def ci gëstu, nga mën cee jublu di ko jàng, ngir ni sunu matadee waral sax bis bu ne ñuy tooñ dëkkee di mooy Yàlla, Yàlla dëkkee di may te xool beneen ci mooy gi ñu koy moy, te loolu ko wal yaasu billaah gàcc la war doon ci ñun. Moo tax ma am yéene murit bu ci nekk, jullit bu ci nekk tamit mën a jaayante xasida gi di ko jàng ba ne suñu moom defal tawfeex nga mën ko mokkal, te ku ko jaayante ak mokkal am tawfeex mokkal. Maa ngi ciy soñ ñëpp di leen ko laabire barke Seex Xaadim, di si jiitu suñu bopp barke Maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
الله العظيم واتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.